Bésu ngërëmaate la, ndax dañuy jóge ci ay élection locale ci commune Nguéniène. Suñu coalition Wallu Sénégal amoon candidat tête de liste majoritaire, muy le maire Bougar Diouf, def benn score boo xamante ne rawatina fii ci Ndianda, li mu rawee yeneen candidats yi, ni mu ko gagné, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp def ñu jox satisfaction. Keneen ku gagné it reconnaître nga ne victoire bi Bougar Diouf am Ndianda wàññi doole candidat yu mel ni yi jóge Benno Bokk Yaakaar, wàññi doole candidat yi nekkoon LD MPT. Loolu tax na bi ñuy jot a egg ci Nguéniène Olof ak Nguéniène Séeréer ak Nguéniène Pël, candidat yi nga xam ne dañ amoon doole ci commune bi, Bougar wàññi na leen wàññi boo xamee ne bi ñu eggee Nguéniène, benn tànk lañ fa bëree ak benn loxo. Moo tax vraiment ñu daanu daanu boo xamante ne vraiment le candidat Alpha Samb gagné, te moom it reconnaître na ne wax dëgg Yàlla Bougar liggéey na liggéey boo xam ne ci commune yi Ndianda, ci village Ndianda ak ci yeneen dëkk yi, wax dëgg Yàlla tax na victoire am gën a yomb. Moo tax tey jii ñu oo militants yi jógee ci 24 villages yi, di leen di gërëm, di leen di sant bu baax a baax a baax, parce que liggéey bi ñun ñëpp a ko bokkoon. Mais nag ñu boole ci aussi bugg a sargal le candidat Bougar Diouf ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko ci biir commune bi. Wax dëgg Yàlla ñu am contenté bu baax a baax a baax si moom. Xam nga fii nag Sénégal lañ nekk. Wax dëgg Yàlla ñun def nañ tuuru 24 villages yëpp ak 66 hameaux yi, waaye wax dëgg Yàlla seetlu nañ ci biir commune bi ne pauvreté bi, ñàkk bi egg na foo xam ne jéggi na dayoo, parce que léeg-léeg ñu doon dem ci ab dëkk sax, pour foo toog sax day jafe, bidon lañ lay jox nga toog, ndox amul, courant amul. Kon ñooña su amee ku jóg andi xaalis, wax dëgg Yàlla suñ ko jëlee aussi munoo leen wax dara. Mais xaalis bi daal ci fan bu mujj bi joué na joué boo xamante ne détourné na suñu électorat, parce que ñun amoon nañ doole, am doole boo xam ne ñëpp d'accord nañ ne coalition Wallu Sénégal, Bougar Diouf dina gagner élection bi. Moo tax bi résultat yi ñëwee, bon, on a compris et puis c'est tout. Ah, xam nga soo gisee li ñuy def tey, o suñu militants yi nekk ci 24 villages yëpp ñu daje fii tey, góor, jigéen, xele, mag, ndaw, daje daje bu toll nii, loolu mooy wane ne ñun ngembuwaat nañ ba dëgër, fas yéene nag am objectif ci élection législative yi, am objectif ci élection présidentielle yii di ñëw. Fi mu nekk nii daal ñun ñu ngi ci coalition Wallu Sénégal. Maintenant xam nga am réew moom ak politique dafa am ay réalité, am nu muy doxee, et en politique on ne dit jamais non. Mais daal ñun ñu ngi fi mu nekk nii. Loolu officiel na, dem naa tribunal ba jël résultat officiel yi. Effectivement trois conseillers lañ am, mais à part le maire gagnant ki gagné muy Alpha Samb, moom rek moo am 2000 et quelques conseillers. Même ñun ayant trois conseillers, on a 1000 et quelques voix. Ça veut dire que on a eu un grand reste qui n'a pas été tenu en compte. Mais ñun on est vraiment satisfait parce que on est une équipe et on va entrer au conseil municipal, défendre commune bi, défendre dëkk bi. Ñun daal li ñu soxal mooy développement commune de Nguéniène. Ñun xam nga ñun ni ñuy doxee mooy suñu rapport ak dëgg. Fuñ fekk dëgg foofu rek dinañ fa taxaw ànd ak moom, mais suñ gisee loo xamee ne du dëgg te du yoon, dinañ taxaw bañ ko ba mu jeex tàkk. Xam nga nag li ma la doon wax léegi, xam nga réalité politique dafa jafe, te Sénégal tey jii kenn mënu la wax ne élection législative yi nii lay demee mbala présidentielle bi nii lay demee. Ba tax na en fonction ni yëf yi di demee, alliance yi ci noonu lañ koy tëggee, noonu lay taxawoo, noonu la ñuy demee législative, noonu la ñuy demee présidentielle, c'est ça.
Waaw, Waaw, ndaje bi tey mu ngi nekkoon ndaje boo xam ne ndaje mbégte la. Ma dajeeg sama waa commune. Tey nekkoon journée boo xam la vraiment, parce que fiñ ma teg ak li nga xamee ne durant campagne bi gis naa ñoom liñ ma defal ak si yéen yéene ci man, aw ma dara lu ma leen di fay lu dul journée tey ma yendu ak ñoom ak samay militants yi nga xam ne 25 villages yëpp ñoom nañ daje fii tey, ñu yendu ak ñoom, saafonte ak ñoom, waaye gën a fasante ak ñoom kóllëre. Loolu moom moo waraloon tey ñu daje fii ak ñoom. Waaw, li ñu tegoon démb rek moom la ñu continuer tegaat tey, parce que gis suñu résultat xam ne ñun ñu amoon programme lañu ci commune Nguéniène. Xëy na contexte élection yi ni mu demee ñëpp xam nañ ko, waaye mbooloo mi li leen andi tey mooy li leen fi bàyyoon démb, xam suñu vision ci commune bi, xam suñu gëm-gëm, xam ne ñun ñu maîtriser commune Nguéniène lañ te ñu leen mën a génne ci situation bi ñu nekk lañ. Loo leen motivé woon démb ak barke démb, loolu tamit moo leen fi bàyyi ba tey, te incha Allah moom la ñuy continuer rek di ko wéyal ak ñoom. Boo xoolee au niveau national, loolu xew na partout. Loolu la woon, dem nañu négociation ak ñi nga xam ne dañu àndoon ak ñoom avant campagne, déggoowuñu. Tey ñu bañoon suñu commune ñàkk, taxoon ñu taxaw ne dañuy laaj commune bi. Yàlla dogal ñu ma demoon ànd ak coalition Wàllu ci ay négociation bu ñu d'accord, ma doy leen, ñu tabb ma nekk seen tête de liste majoritaire, ñu dem battre campagne ñëw. Yàlla dogal lii, waaye nag xam naa ne tey ñun ndam lañ ci am, parce que ku ñëw fekk ñu tey ñuy feete ak suñuy militant, xam nga ne ñun regretté wuñu dara ci lu nga xamee ne am nañ ko, parce que xam nañ ki gagné ci ni mu ko gagné. Kon loolu vraiment xam nañu ne nii rek la mënoon demee. Ñu sant ci Yàlla bu baax, ànd ceeg suñuy militant. Loolu moo tax tey ñu xam ne vraiment regretté wuñu dara daal ci suite campagne bi. Waaw, xam nga wàcc bu mu wàcc moom, sondage politique au niveau national taxawul fenn. Tey day baax pour parti bi, suba day yéeg pour parti bale. Kon kanta wàcc na, yéeg na wala yooyu moom, je crois que yooyu amul solo. Politique moo demee noonu. Élection yi dañuy ñëw mu favori pour parti bi, faible pour parti bale. Xëy na dañu gis ne rek contexte bi ni mu demee la, loolu moo tax mu demee noonu au niveau national. Kanta damay resté wala du ma resté moom, ñun li ñu ñor mooy mbooloo mi nga xam ne dañu gis ay gëm-gëm ci ñun, ba tax ñu jël seen responsabilité ak seen engagement ak seen moyen ak seen temps yëpp def ko ci ñun, ba ñu battre campagne ak ñoom ba agsi fii. Vraiment li ñu bëgg dañ mooy garder loolu pour suñu commune. Loolu ci moment bii daal, loolu ci loolu la ñu toll. Waaw, xam nga maire da nga koy nekk avant ñu la koy teg. Ñun yaakaar naa 8 ans li tax ñu dem campagne andi résultat yi ñu andi, xam nañ ne nit ñi xam nañu ne ñun nekkoon nañ maire avant ñun ñuy laaj maire, parce que depuis 8 ans ñu ngi dox ci ay jafe-jafe askan wi. Depuis 8 ans ñu ngi xam jafe-jafe yi nekk. Loolu moo taxoon ñu yëkkati suñu loxo di laaj maire Nguéniène pour mun leen génne ci situation yi nga xam ne mairie Nguéniène mu ngi toll woon foofu. Parce que ku nekk xam na ne mairie Nguéniène ci at yi weesu ñu ngi dund ay jafe-jafe yu méttee méttee métti. Ñun nag ñu nekk ay doomu commune bi, vraiment amoon yéene ak yaakaar génne leen ci situation boobu, waaye nag jógewuñ ci. Li tax jógewuñ ci, ñun suñu askan moo ñu ñor. Kanta kii gagné ak mu bañ a gagné, ñu nekk maire ak ñu bañ a nekk maire, toujours ñu ngi œuvre ci développement commune Nguéniène. Bëgg nañ leen jàppale te incha Allah dinañ sóobu pour nekk ci combat bi pour développement commune Nguéniène. Sama dernier kaddu ci ki nga xam ne tey commune Nguéniène moom lañ tabb, du ma ne moom la ñu wóolu jox ko commune bi, en tout cas daal commune Nguéniène moom lañ tabb mu jiite leen. Vraiment li ma koy xelal mooy mu bañ a tëjal kenn, parce que candidat yi demoon yëpp kenn ku ci nekk amoon na programme, te ñun commune bi moo ñu ñor. Bu fekkoon ne dama koy xelal, dama koy tallalal loxo candidat yi nga xam ne yëpp ñu ngi doon laaj mairie Nguéniène, parce que juróom-ñaari candidat yëpp kenn ku ci ne dafa amoon programme, am yéene ci commune bi. Moom bu Yàlla dogalee nag moom mu nekk ki nga xam ne tey moom moo jiite commune Nguéniène, li ma koy mën a xamal mooy wala xelal ko mooy na tàllal candidat yëpp loxo ñu ñëw jàppale ko, parce que ñun de bu ñu wooyee ñu jàppale ko ci intérêt wu dëkk bi. C'est vrai, amuñu benn intérêt pour de opposer wu ak moom, parce que suñu commune moo ñu ñor. Kon bu ñu wooyee ci développement, ci liggéey, ñun danañ ko fekki, parce que kenn ku nekk amoon nga sa programme. Man yéene naa ko sama programme mu def ko, parce que bu ko defee commune bi la ko defal, doomu commune bi la ko defal. Kon vraiment loolu moom pare nañu pour jàppale ko. Yooyu yëpp man wax naa ko keroog, dañuy toog am lu ñu waxtaan, ma ne ko yow xalaatal ci li lay xaar, parce que Nguéniène li koy xaar dafa bëri. Fo case de santé bu Fadial mu ngi nal dafa tëj. C'est crois que loolu ay prioritaire la xoo xam ne balaa muy def dara yooyu la war a lijjanti. Gaaru ceeru Nguéniène gis nga ko nu mel. Vraiment bëri na yoo xam ne tey moom moo koy xaar. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla nag mu dem dugal ci loxoom, Yàlla sottil ko ci jàmm. Vraiment ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax, incha Allah.